Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy dooree ak match bi nga xam ne Real Madrid doon nañu ko am tey jii ci Liga, seen digganteeg Alaves la woon, muy match boo xamante ni jafe woon na lool ci ñoom, donte ne sax ku gisoon li nga xam ne mooy fiche bi mën nga jàpp ne match bu war a yomb la, waaye nag tey jii 1 bal ci 0 lañ ci génne. Comme ni nga xam ne moo dal Barcelone ci Leganés démb rek, muy match bu xawoon jafe. Équipe yi ndaw fi mu ne nii dañoo takk seen digg ba mu dëgër, voilà, di fas yéene jëflante ko équipe yi nga xam ne ñoom gagné championnat bi moo leen tax a jóg. Alaves tey ji jafe-jafe yu bari la indi Real Madrid. Match ba sax mën naa jàpp ne xëy na desoon naa neex loolu, ndax Real xam ngeen dañoo am lu leen doy sëkk, muy seen match retour seen diggante Arsenal. Taxoon nag seen yenn joueurs yi ñu teg leen teg ci banc bi, ko ci mel ne ñoom Vinicius, ñoom Bellingham, voilà, yenn cadre daal noppal nañu leen. Waaye nag ki nga xam ne mooy Mbappé dafa titulaire, waaye nag titulaire am nga jëriñu ko lu bari, ndax dafa teel a génn ci match ba, ndax dañ ko dàq jox ko lii di carton rouge. 38e minute daal ci la am li nga xam ne mooy carton rouge, gannaaw bi mu defee daal li nga xam ne mooy benn faute ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Antonio Blanco. Antonio Blanco nag moom joueur Real Madrid la boo xam ne Real ñoo ko formé, dal di koy jox Alaves. Voilà, tey jii kon ancien club am la doon jouer muy Real Madrid. Blanco boobu la Mbappé dal di dëgg ci yel bi. Voilà, loolu nag nekkoon loo xam ne sax jàppoon nañu xëy na dana ko indil ab gaañu gaañu, waaye nag mujjee naa kon di jouer match bi ba mu jeex. Mbappé moom ci yooyu jamono lañ ko dàq, génnee ko match bi. Carton rouge boobu la nag bokkoon na ci xëy na li leen sonal, ñoom waa Real daal di am match nul. Ñooñu di Alaves sax ñoom mujj nañu am carton rouge ñoom itam, waaye booba ca 70e minute la. Boobu it mu ngi xew ci Vinicius Junior bi nga xam ne moom dafa dabe ci match bi, moom it daanaka action yi sore wuñ, moom it ci yel ba la ñu dëgg, arbitre ba daal di joxe carton rouge. Voilà, kon noonu la yëf yi daal di demee. Voilà, ñu gis na nag 1 bal ci 0 boobu la muy yóbbee ñii di waa Real Madrid mooy ñu topp équipe boobu la di Barcelone, maanaam jël li nga xam ne mooy ñaareelu place ba. Barça démb xam ngeen dafa gagné woon am 70 points. Real Madrid fi mu ne nii mu ngi ci 4 poñ ci gannaawam, ndax 66 la am ci jamono bi. Atlético Madrid moom mu ngi ci li nga xam ne mooy 60. Atlético moom Barça li ko jiitoo toll na ci 10, 6 poñ la ko Real dal di rawee. Barça jiitoo ñi di Real Madrid lu toll ci 4 points. Victoire boobu nag Camavinga moo dugal bit bi. Voilà, Camavinga moo dugal bit bi nga xam ne Real Madrid am nañu ko tey jile, 1 bal ci 0. Ñu gis na nag ki nga xam ne mooy Federico Valverde, moom jamono bi kay di xibaar bi li ñuy xamal mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu joué ay match, voilà, juróomi championnat yi gën a mag ci Europe ba fii ñuy waxee, ndax 50 match joué gum na ko. Jogante yi jeexagul sax, match yaa ngi ci suñu kanam, waaye amagum li nga xam ne mooy 50 match yoo xam ne joué gum na ko. Comme moom duy noppalu kay, coach bi moom du koy noppal, te nag 90 minutes rek la koy dóor nag. Voilà, moom Federico Valverde mi nga xamante ni milieu de terrain la, léeg-léeg ñu joué loo ko latéral, moom coach bi fu ko neex la koy teg, waaye daal noppalu moom du koy def. Xam naa ne bis bu gaaree moom du gaaw a jóg. Kayiti xibaar bi Fabrizio Romano moo ñu xamal ne am na li nga xam ne mooy 50 match yu mu jot a joué bi ñu dooree saison bi ak léegi, te mooy joueur bi ëpp lu mu joué match ci juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, ñu koy wax top 5 league. Léegi nag ñu gis ne ci 50 jogante yooyu la 47 yi da koo titulaire, maanaam 47 yëpp da koo dal di door. Foofu nag ñu ngi koy méngale ku ci mel ni Tielemans ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Diogo Dalot. Dalot joueur Manchester United la, Tielemans joueur Aston Villa la. Ñoom ñaar it daanaka du ñuy noppalu, ñu ngi xam ne ñoom itam ñoom ñoo fi ñi nga xam ne mën nañ leen méngale kooku di Federico Valverde. Bi match boobu jeexee nag, ki nga xam ne mooy Mbappé bi amoon carton rouge bi dem na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Blanco, comme ni ngeen ko gis noonu ci image yi ci biir vestiaire yi. Voilà, daal di koy jéggalu gannaaw bi mu amee li nga xamante ni mooy faute boobu nga xam def na ko, daal di koy dëgg ci yel bi. Voilà, mel ni jàmmu dellu si na, ñoom ñaar seen diggante amul problème. Daal dina koy jéggalu, naka noonu it daal di jéggalu ñi nga xam ne ñoo di ay coéquipiers. Loolu kay di xibaar bii di AS moo ñu ko dal di xamal. Barcelone nag bi nga xamee ne ñoom dañu war a jouer match retour ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions seen diggante ak Borussia Dortmund, donte ne xel mu dal lañ cee demee ndax ale ba ñoom ñoo ko gagné woon score bu yaatu 4 bal. Dinañu am beneen renfort muy Dani Olmo bi nga xam ne dafa blessé woon, wér na te nag disponible na pour jouer ci match boobu la. Dani Olmo ma ne gars yi pare na, mën na jouer ci match boobu. Loolu kay di xibaar daal ñu ne ñu koy xamal. Kon loolu nekk loo xam ne voilà beneen renfort la pour équipe boobu la nga xam ne mooy FC Barcelone. Real Madrid tey bi muy joué digganteem ak Alaves, dañoo gis ne supporter Alaves yi kat am na ci koo xam ne moom ab saay-saay la, wala boog dafa bëggoon a tiital joueur Real Madrid yi, dal di indi maillot Arsenal comme ni ngeen ko gisee noonu, dal di koy firi ci seen kanam. Xam naa daf leen bëggoon xoqatal rek, voilà, wala wan leen ne daal voilà bu ngeen ñu bëggee fontoo ñu woowal leen Arsenal ak lu mu ci mën a jublu rek. Mu ngi noonu téye li nga xam ne mooy drapeau Alaves bi, waaye jiital li nga xam ne mooy maillot Arsenal, firi ko ba mu neex ko, voilà, ngir wan ko joueur. Xam naa daf leen bëggoon a tiital rek, xoqatal leen, su ko defee ñu dal di tiit ndax ñu bañ a def match bu baax. En tout cas moo ngi noonu, donte ne jël nañu defet, waaye nag defet bi disul ndax 1 bal ci 0 képp la leen dal di jox. Xaw ma tiitaangee ko waral wala boog di nga maam dañoo am leneen lu leen doy. Loo ci mën a dégg daal, jongante kon noonu la daal di jeexee. Leneen lu ñu mën a jàngat ba tey foofu la ci Europe, ñu gis ne am na ci suñu gaynde yoo xam ne def ji ay week-end yu baax. Bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdallah Sima, dugal na benn but ci match boo xam ne tey jii seen diggante ak Saint-Étienne la woon, Saint-Étienne Brest 3 partout. Abdallah Sima dugal na benn but, moom day wéy di dugal ay but, moom joueur boo xam ne bu taxaw la, ne ci forme.
Voilà, tey jii bi tax la moom ak kooku di mbokk moom di Abdoulaye Niakhate Ndiaye ngeen di seen noonu, moom mi nga xam ne moom itam bi mu commencé jouer ak ñooñu di waa Stade Brestois ba léegi match yëpp lay jouer, rawatina match yi gën a am solo nag moom dafay faral di titulaire. Keneen koo xam ne moom itam buteur la muy Noah Fadiga. Noah Fadiga tey jii buteur la ci benn bit boo xam ne ñoom am nañu ko. Gantoise moo dóor ñooñu di Antwerp, benn bit ba ca xew, kooku di Noah Fadiga di doomu Khalilou Fadiga mooy ki nga xam ne moo dal di dugal bit boobule. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi ko doon fees waaye leen topp Sen Sport 221.